Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci turu suñu baay bi, Sëriñ Massamba Lo, di borom de Kër Madou Binta, waaye nekk ci suñu kanam di suñu imaam. Di la jox nuyoo daayira Majmahun Nurayni bu Louga ci njiitam moom mi ak ci teewaayam ak ñi mu njaboote ñëpp, muy tund waa Njàmbur bi yëpp, rawatina Kër Madou Binta nga xam ne ni ñuy say taalibe, di say soppe, di say mbokk bopp, di mbokk Cheikh Modou Moustapha, di mbokk sëñ Aliou Mbacké, di mbokk si Ahmad Tindodi, waaye di sa mbokk. Nga am loo ñu jagleel, mooy bëggal ñu sa bopp, yéel ñu sa bopp, teel ñu sa bopp, bëgg ñu bëgg goo xam ne nii am nañ ci sunu tawféex. Bëgg googu ak yiir googu ak noonu nga ñu uufee moo tax ba nga def fa ab kër goo xam ne dañuy fay daje di la jàng alquraanu karim, di ko jox addiya sa maam yi baax, di la si ñaanal tawféex àjjuma bu ne, di fa jàng xasida ci njiital sëñ Aliou mi ak ñi mu ko àndal, sëñ Massamba mii ak sëñ Imam Lo, Cheikh Lo ak sëñ Moustapha ak sëñ Ahmad Sall, sëñ Cheikh Bàcc, ñi nga xam ne nekk sunu kanam di ànd di jàng kaamil bi àjjuma bu ne ak di jàng xasida foofa. Loolu lépp ci sa mbaax la ak ci sa liggéey, ndaxte ñun dañoo rek sofu, ndaxte yow la nga waxoon rek ca nga nekk. Képp ku ñëw ci yow ne sëñ bi nee na jëlal yat Mbàkke, nga jël gàmmu muy mawlidu nabi, mën nga ko def Touba ñi fekk si la, mën nga ko def Daaru Naayim ñi fekk si la, mën nga ko def Tindoodu ñi fekk si la, fu la neex mën nga ko wax ñu fekk si, waaye nga ne Louga laa koy yóbbu, taalibe bi yëpp di la fa fekk si. Mbàkke, loolu nekk beneen xéewal boo xam ne dañu ko defal. Xéewal yi buñ koy tudd mun ñu ko àggale, waaye loolu faaw ñu wax ko. Kon nag say mbokk bopp, say taalibe, say soppe ñoo ñëw fii sukk yow, ànd ak yow bis bi, comme ni nga ko waxee, da ko sa maam ji tedd ja waxee ne bis bi jar na sol tàll daal di weñ di dox di dox di dox ba daal dagg. Waaye Cheikh Modou Moustapha dañu wax ne bu ñu waxee ne rek moo indi sëñ Touba fii ci dëkk bi, indi raay bi, commencé jumaa ji, danaan yam leen foofu, li ci des doy na sëkk. Danaan at taarix yu'iidu nafsahu, waaye Cheikh Modou Moustapha nasaxal na loola, def na loo xam ni kenn mëntu ko def, ndaxte ku fekk ci jamono bu xat nga gas 50 kilomètres def ko raay, ay taalibe gas ko, loolu amul ci histoire ci àdduna bi. Te léegi loolu leen rek moo ko waraloon, mooy néegu Yàlla bi kon subhaanahu wa taala. Kon kooku diine jaral na ko, Cheikh Ahmadou Bamba diine jaral na ko, waaye yow ku la gis xam sa toogaay bi, xam na Cheikh Modou Moustapha am na lu mu la màggit. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ziyaare. Wax ji mën naa gën a yaatu loolu, waaye ci turu Cheikh Massamba, sëñ Massamba mii nga xam ne moo jiite kaamil ba, waaye bis nekk ñu am ak yar ci moom, ndax taalibe gi gim ñu wan ak imam bi nga xam ne tamit mu ngi nekk suñu kanam, ak sëñ Aliou bi nga xam ne moo nekk ci kanam ci daayira bi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg la fay fekk, yàgg laa ziyaare, yàgg la jëw suñu addiya, nga ñuy ñaanal, ñu lay ñaanal sëñ Touba téye ñu boppam. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Kàddu yi daal ci lo gàttal loolu la woon. Soxna yi ci si njiitul sëñ soxna Asuloo, soxna Bintuloo mi ngi nii teew, soxna Ngaan Géy, suñu timee ne bàyyi ñoom maam Fati ci durus beeg soxna Amilo ci durus baag yëpp, mi ngi organiser jigéen ña, xale yi di def ay lim ci istighfar, salaatu ala nabi, zikru. Semaine bi yëpp dañ koy def, bu àjjumaa ñu ñëw ñu tëj loolu lépp. Loolu la ab liggéey la boo xam ne lépp lépp Mbàkke ci yow la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ziar bu baax. Màggal gi barkeel nañ ci 10 kaamil ci njiitul daayira bi sëñ Massamba mii. Te bés bu nekk comme noonu la ma ko waxee, ñu wàccee fa kaamil, ajuma bu nekk ñu wàccee fa kaamil alquran karim, ñaanal ko, jox ko àddee sëñ Touba, Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Aliou, ñaanal nga gën fa yàgg gën a wér. Mbàkke, Yàlla nga fi gën a yàgg gën a wér la ko ñëpp ñaan, ndax sagub diine nga, sagub nit ñi nga, sagub lislaam, waaye rawatina ñun taalibe yi. Ndax sëñ Mbay Ndaw nekk magum taalibe di xaritu sëñ bi, ñu nekk woon ca daara ja, dafa ñëw yaram bi sutaante loolu, waaye dafa jaayante ñëw ànd ak soxnaam soxna Fatou Gueye. Damaa jóomoon nag bi may lim ak sama nijaay daam Gueye ak ñëpp rek ak soxna. Jërëjëf.
Ñu ngi leen di ziar ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk, muy bisu Xaadimu Rasuul, nga xam ne ci la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha indi woon fii ci Touba. Mu doon bis boo xam ne daana wax ne: "Allahuma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka." Kon nag loolu lu leer la loo xam ne da koo bind bàyyi fi.
Di leen gërëm bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a sañ a dalal gan ñi. Waaw, loolu yéen moom yéen a sañ a dalal gan ñi ci sama kër jooju daraja ngeen fi ñëwee. Kon nag noo bokk lépp, yéenay man maay yéen. Yëg nañu xarakaat yëpp, yëngutu yëpp, yitte yëpp, te jamono yi xat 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 xat, lépp lu ngeen man yéen a ngi koy def ngir bis bi bu ñëwee dayo ba mu am rek mu am ko. Ngeen koy yéene di ko xalaat ci seeni xol bu baax a baax a baax, di ko jëfe itam ba kenn ku ne man cee teg baaraam. Noonu ngeen nekkee Louga itam, mel na ne ak Tuubaa guñ def ci biir Louga la. Tey Louga itam suñu mbokk yu baax yee nekkee woon fa démb, lii Xaadimu Rasuul fonkoon lool muy alxuraanul karim, nga xam ne sunu maam yu baax yee ci lool lañ leen xamee. Naka jekk ku leen xam ci lool lañ leen xamee. Ñu rafetaloon ko lool, ànd ko àndin wu rafet. Loola it gis nañ ko ci seen ànd bii ngeen ànd ñëw tey ci bis bii nga xam ne bisu àddina bi yëpp la, ndax bisu Xaadimu Rasuul la te Serigne Touba ñëpp la fi nekkaloon. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ñu def ko ay ati at bi jaahi seydul wujood. Ñoo ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin, barke Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ bi sant na leen bu baax, sëñ Yoro, jërë ngeen jëf.